Leen maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo.
Oustaz Aba Diop, Aboubacar Diop mi ngi nii toog. Oustaz, la nuyu na dal la ziar.
Waaw, maa ngi lay fay, Tunkara.
Macha Allah.
Daa di nuyu, di ziar, di nuyu soxna si, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi saan émission bi.
Macha Allah.
Incha Allah.
La Oustaz Aba.
Waaw, ñu ngi doon ziar, alhamdulilah.
Macha Allah. Oustaz, yow si jàng ak jàngale nga yëngu.
Incha Allah.
Nan nga koy defee yow?
Waaw, xam nga ñun maanaam li ëpp lu ñuy def, ñun dañuy liggéey sax ci wàllu faj li ñuy yëngu.
Faj?
Waaw.
Looy faj?
Comme ñu am ci wàllu ruqiya quoi, ñu am problème rab ak yooyu, yooyu dañuy mocc, waaye nag dinañu jàngale ci wàllu diine.
Léegi yow da ngay faj rab?
Mooy fajal, waaw.
Rab bu góor wala bu jigéen ngay faj?
Non, moo xam góor la, moo xam jigéen, ba amee feebar rab, incha Allah bu ñëwee, ci kattanu borom bi dañ ko defal traitement ba Yàlla defal ko jàmm, incha Allah.
Léegi yow rab, mun nga ñu wax rab mooy lan?
Non, mais sama jubluwaay tey jii nekkul woon loolu.
Li sa jubluwaay?
Voilà, tey jii dafa am lu xam mu ñu fi indi, mooy dafa am benn phénomène boo xam ne gis nañ ko commencé mu law ci réseaux sociaux yi temps yi, donte yàgg na sax, mooy benn waay bu jóg bu woote woon ni njàngale yonent Yàlla Muhammad salaam kenn war koo topp, Alxuraan kese lañ Yàlla toppaloo. Léegi nag di commencé jaxase bopp ñu baree baree bare, di indi ay aaya yoo xam ne ci lay daliloo, te aaya yooyu yëpp muy indi amul benn aaya boo xam ne Yàlla wax na ca loolu.
Kooku kan la?
Muy Mbàkke Sakho.
Mbàkke Sakho, lan mooy teesam moom, lan la gëm?
Li ma gëm mooy Alxuraan kese la ñu war topp, waruñ topp njàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu mun na nekk?
Non, mënul nekk.
Moom li muy wax ci fan la ko teg?
Voilà, c'est que dafay jël ay aaya di ko interpréter. Léegi nag, est-ce que Yàlla daf ñoo digal ci Alxuraan ñu topp Alxuraan kese wala déet? Amul benn aaya boo xam ne ci Alxuraanu karim suñu borom subhanahu wa taala wax ne topp toppaloo mu leen lu Alxuraan kese existé wul. Suñu borom subhanahu wa taala daf ñuy wax ne atiu llah wa atiu llah wa atiu rasula wa ulil amri minkum fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Topp leen Yàlla, topp leen. Ñi jàng langue arabe, jàng grammaire, xam nañ ni fi ñaari filu amri la Yàlla boole dugal ci waawul atifa, mooy ñaari ndigal yu bokkul. Kon dinañ topp Yàlla ci Alxuraanu karim, dinañ topp yonent Yàlla Muhammad ci sunnaam, loo xam ne di ko gis Alxuraanu karim. Kon nag nit ku amoo droit nga ni faw li may jaamu Yàlla dama koy gis Alxuraan ja jaaran Yàlla sant loolu. Loolu ñàkk dégg langue arabe moo ko posé loolu. Te benn bu fekkoon ni tey jii Alxuraan bi njàngale yonent Yàlla Muhammad sam génn na ci, ñu duñ ko jàng, ndax Alxuraan bañ koy bind amuloon maas, bañ koy bind amuloon tomb, buñ koy bind amuloon ay numéro te aaya. Nan lañ def ba loolu am, ba moom mu jot ci, ba mën a xam lii mooy numéro aaya yi? Mooy liggéey bi nga xam ne saxaabatu kiram def nañ ko. Ndax boo demee téere bi nga xam ne bokk ci téere yi njëkk a bind, boo demee Istanbul tey seen musée yi, da ngoo fekk dañoo taqale baat yi rek mu bokk, mais numéro ay amul. Amul tomb, amul masque.
Yooyu amul woon.
Amul woon. Amul woon. Léegi nag saxaaba yi nan lañ def ba xam ne fii mooy aaya, ba moom buy wax man aaya sàngam? Mooy xadis bi nga xam ne Ummu Salama da ko solo, mu ne yonent Yàlla Muhammad sa sallam saa bu doon jàng ci bopp aaya la woon taxaw. Noonu la saxaaba yi xamee ni kon yii mooy bopp aaya yi. Su ko defee ñu daal di numéroté bopp aaya yi.
Waaw, d'accord. Léegi loolu mooy histoire bi ñu bindee Alxuraan. Mais ñun si dëggantaan, jullit mënul topp Alxuraan rek, loolu mënul nekk.
Mënul nekk.
Parce que tey lu mu bon bon, soo nee da ngay dem da ngay julli, nga xam ne ñun bés bu ne dañ koy def.
Voilà.
Am na loo xam ni mënoo ko fekk si Alxuraan.
Léegi nag loolu lañ bëgg a leeral. Mooy moom dafa ne julli mi ngi ci Alxuraanu karim.
Waaw, bi lañ ci.
Léegi non bi maanaam formule yëpp la wax moom. Dafa am ay yu muy référence yoo xam ne ay waxut loolu. Léegi nag loolu lay trompé ñu bari. Léegi benn bu ñuy commencé julli, fay commencé mooy kabaru armal. Muy allahu akbar. Ñu ne ko lan mooy sa dalil ci kabaru armal si julli? Mu dem jël aay boo xam mi nga sootul Isra.
Waxul alhamdulillahi allazi lam yattaxiz waladan walam yakun lahu sharik fi mulki walam yakun lahu waliyyun mina zulli wa kabbiru takbira.
Takbira.
Loolu Yàlla waxu ci julli. Santal Yàlla mi nga xam ni amul am ndend.
Waaw, mais Yàlla waxu si julli, mais mun nga si dégg, parce que Yàlla tamit mun na jël benn mbir mu dëxëñ si lu bari tamit.
Dégg moo pare rek.
Parce que tamit dégg-dégg lay laaj tamit. Oustaz, yow bu fekkee, parce que damay bañ nga tàbbi si moom li mu nekk. Xam nga moom dafa ni mbir mi lii la, yow nga ñëw ne du loolu, lii la, mais suñ borom mun na boole ndoo yëpp.
Déedéet, xam nga bu ma dégloo pare di nga xam fan laa jëm. Mooy suñu borom subhaanahu wa taala la ma wax ci aay boobu la, dafa ni na nga sant Yàlla mi nga xam ne jàppalul kenn doom, amul kenn ku mu bokkal nguuram bi, amul kenn ku méngool Yàlla dara, kon màggalal Yàlla ak dayoom. Léegi nag bu fekkee da nga koy jël layee ni moom la Yàlla wax ni dañ koy commencé julli, ban aay la Yàlla, fan la Yàlla waxee nañ commencé la julli? Existé wul ci Alxuraanu Karim. Loolu xadis la bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi, sallallahu alayhi wa sallam. Xadis boobu boo demee ci Sayul Buxaari nga ko fekk, boo demee Sayul Muslim nga ko fekk. Yonent bi Abdullahi ibnu Umar moo ko solo, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo leen di julli ngeen commencé allahu akbar, mouvement boo leen def ci julli ngeen xalaat allahu akbar ba mu des. Sallallahu alayhi wa sallam nee na boo leen di julli ngeen commencé allahu akbar, mouvement boo leen def ci julli ngeen xalaat allahu akbar ba mu des booy siggi ngeen ne sami allahu liman hamida. Waaye moom nee na buy julli mouvement bu ne allahu akbar lay def te existé wul ci Alxuraanu Karim.
Waaw, léegi moom xam nga tey moom dégg-déggam lay demee. Moom noonu la comprendre, mais loolu am na si sañ-sañ.
Attention, kan lañ Yàlla royloo?
Yonent bi.
Xam nga suñu borom dafa ni wa aqimu salaa wa aatu zaka wa atiu rasula laallakum turhamun. Taxawal leen julli, jox leen asaka. Mel dañ ko laaj ñu koy defee, mooy topp la yonent bi ndax ñu mën leen yërëm. Yonent bi ne sallu kama raaytumuni usalli, jullee comme ni ma gisee may jullee.
Mais xam nga su boobaa ñoom yow xaddis yi ngay wax, ñoom duñ si ànd.
Voilà, léegi nag xam nga tey jii ñoom li ñu mën a ànd xam mooy lan? Mooy boo nee Yàlla moo jàngale julli ci Alxuraanu Karim, da ngay indi fan la Yàlla wax ne julli allahu akbar lay commencé.
Non, bu boobaa oustaz, loolu laay wax depuis sànq de. Moom dégg-dégg lay demee.
Non, pas dégg-dégg nag maanaam gis nga. Non, xam nga.
Diine nag foog moom dégg-dégg.
Non, du dégg-dégg de, du dégg-dégg de. Kon bu neexee doomu aadama mu ne man léegi subhanallah li commencé li may julli.
Bu boobaa dégg-dégg la.
Léegi noonu loolu mooy diine islam.
Moom noonu la jàppee diineem, loolu laay wax.
Man damay ndax loolu mooy diine lislam laa wax.
Ah, moom noonu la ko jàppee.
Léegi bu nit jugoon ni man léegi hasbunallah ni ma la koy lay commencé li may jullee, léegi fan la koy weddee moom?
Non, léegi aaya contre aaya la nekk.
léegi ana Léegi nag lan moo waral suñu borom ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, am ngeen ci yonent bi royukaay bu rafet. Mooy yonent bi mooy suñu guide. Yonent bi ba mu fi nekkee julli na, yonent bi woor na, yonent bi def na lépp. Kon na yonent bi jullee noonu mooy julli bi. Waaye ku si nekk boo jëlee alxuraan ngay da ngay jëme interpréter sa bopp. Boo tax ñoom ñi gëm pas-pas fo aada yooyu ñoom am nañ plus de 15 façons julli yu bokkul. Am na si ñoo xam ne dañu ñett julli rek ñoo valable, am ñoo xam ne nee na ñaar moo valable, am ñu ne benn moo valable, am na ñu ne julli sax ñaan kese la, amul sax mouvement. Ku ci nekk ndax lan da nga jël ay aaye, même aaye di ko interpréter.
Mais xam nga bu boobaa kooku, yow munoo ko changer moom.
Non, xam nga ñëw waxuñu ñu ñëw pour changer. Xam nga luñ bëgg mooy dañuy ñëw leeral li nga xam ne moom mooy li wér.
Si yow. Loolooy wér, mais pour moom yow li nga wax wérul.
Non, xam nga tey jii, xam nga pour ñoom, xam nga li jugé mooy ñiy déglu ñooy jugé. Bu ñëwee mu ne bii la julli bii la Yàlla jàngale ci alxuraanu karim. Moom bu nee julli bii la Yàlla jàng alxuraanu karim, léegi est-ce que Yàlla moo ni bu ñuy julli ci alxuraanu karim dañu commencé allahu akbar?
Moom loolu dégg-dégg boobu la si am.
Non, Amul benn ay bu ko Yàlla wax. Baqara ba Naas existé wul.
Déedéet.
Léegi boo nee moom la Yàlla jàngale, boo koy commencé fan la ko Yàlla sant? Wala ñun ñooy jàngale Yàlla ñuy jullee?
Léegi boobu mooy bu njëkk bi nga bëgg leeral. Beneen bi.
Beneen bi mooy mu ne buy julli day taxaw jàng Faatiha ki saar. Ñu ne ko anas dali si alxuraanu karim, mu jàng aaya bi nekk suratul hijri, wala xad aataynaaka sab'an min al masaani wal qur'aan azima. Léegi aaya boobu mu firee ko mu ne sab'a mooy Faatiha, mu ne masaani mooy ñaari raaka, ñaari ruko, ñaari sujjóot, ñaari taxaw, wal qur'aan azim, jàng Faatiha tekki saar. Léegi est-ce que baat boobu nga dégg lii mu wax mi ngi ci biir baat bi? Déjà moom waxoon na ni tafsir, ku ne tafsir weddi nga Yàlla, moom moo ko waxoon, ndax Yàlla ne tibyaanan li kulli shay'in, alxuraan leer na lépp. Léegi moom dañ koy demandé mu indi ñu benn aaya boo xam ne ci alxuraanu karim, benn aaya boo xam ne Yàlla moo ni ko sab amay Faatiha. Existé wu si alxuraanu karim, existé wu si alxuraanu karim. Léegi fan la ko xamee?
Dégg-dégg la rek.
Non, moom dafa ni yonent bi amul droit leeral, dafa ni yonent bi amul droit joxe dégginam karamal lox, dafa yonent bi lantinoor la, Yàlla na ko xul mun a xul, Léegi yonent bi, ndax yonent bi moom Mbàkke Sakho am na sañ-sañ bu ëpp bu yonent bi am? Léegi yonent bi moom amul droit ni lii la si Yàlla jublu, waaye moom Mbàkke Sakho am na droit taxaw ni lii la si Yàlla jublu. Léegi de un wala xad aataynaaka sab'an minal masaani, nañu wax fan la Yàlla waxee ni sab amay Fatiha. Layam mooy noonu, gis ñu ci alxuraan benn aay saar boo xam ne juróom-ñaari aay la bu lu Fatiha. Kon ñu ngi ci interprétation, te moo waxoon képp ku interprété weddi nga Yàlla. Léegi boo demee sootul Maa'un, juróom-ñaari aaya la. Léegi pourquoi ne ko sootul Maa'un? Léegi Yàlla bu nee jox naa la juróom-ñaar, léegi juróom-ñaar yi ka ma ko wax Fatiha la.
Dégg-dégg ma
Non, léegi nag lii la bañ yonent la Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon boo bañee la yonent bi pare yow nga saako sa bopp, loolu mooy doy wax na ci yow, Yàlla yónniwu la si ñun.
Ñetteel bi.
Voilà, léegi mu ne almasaani, mu ne mooy ñaari rakk. Léegi fan la almasaani tekkee ñaari rakk? Existé wu ci langue arab. Léegi ñaari rakk yooyu bu pare bu mujj bu génne si ñaari taxaw, ñaari rukkoo, ñaari sujjóot. Léegi fan nga mën a déggee ñaar rek nga génne si ñaari taxaw, ñaari rukkoo, ñaari sujjóot?
Ah, mooy dégg-déggam rek.
Non, mooy topp sa bakkan. Kon dèjà baat boobu yow see ji su ma soxla nga génnee tradition français bi nga lii ko ñëpp dégg, ndax di nga ci déggoo ci julli, déggoo ci raaka, déggoo ci fatiha, déggoo ci dara.
Oustaz, mooy dégg-dégg rek.
Léegi nag léegi waaw, mais lu tax bañ a ko yonent moom sa salama?
Ah, yonent nag ku ko bañal dégg-dégg nag vraiment nag loolu.
Léegi moom loolu la ba yonent bi nangu foofu. Li ngay doy waar nag, mu wax beneen baat boo xam ni man xaw fan la ko jëlee. Mu ne buñ ne almasaani moom mooy day fekk muy ñaar ñaar yoo xam ne ñaar ñaar yu wuute la. Waaye bu fekkee ñaar ñaar yu nduróo la, mas naa mas naa la ñuy wax. Mu ne waaw, mu ne bu fekkee ñaar ñaar yu wuute la, mu ne moo tax comme ñaar ñaar yu taxaw, ñaar ñaar yu rukkoo, ñaar sujjóot, masaan yi la arab di wax. Loolu fan la ko jàngee ci arab? Pour wan ni waa ji jàngul arab, day fooyee xelu dem. Ahmil fiha min kulli zawjayni isnayni.
Isnayni.
Utilisé masaani. Kon lii du langue arab, moom Mbàkke Saaxo moo ko créé. Kon dama bëgg a leeral nit ñi ne waa ji jàngul luxa, moom mooy ràbb nu ko neexee mu tërale ko.
Mbàkke Saaxo moom ñu ngi koy dalal moom tamit, di ko woo mu ñëw joxe dégg-déggam boobu muy wax. Mu ñëw leeral ko suñu téléspectateur. Léegi Oustaz.
Balaa ngay jàll foofu.
Waaw.
Pare naa bu pare. Nga woo ñu débat maak moom, ñu débat ci julli.
Mbàkke Sakho, ñu ngi lay woo débat, yow ak Oustaz Aba Diop. Ngeen ñëw fii ñu waxtaan si julli, leeral ko jindi jaam yi. Oustaz, léegi tey message bi nga bëgg mu leer si bopp ñëpp lan la?
Message bi ma bëgg mu leer ci bopp doomu aadama yi mooy suñu borom subhaanahu wa taala amul fenn fu mu waxee ne alxuraan kese lañu war a topp. Déedéet, ndax Yàlla saxal na ci alxuraanu karim ni jox na yonent bi sa sallama yeneen mbir yoo xam ne exécuté ko te jaaru ci alxuraanu karim. Mooy yonent bi bu mu gàddaayee jóge Màkka dem Madina, Yàlla digal na ko mu jublu penk boo xam baytul muxaddas la, te doo génnee benn aaya alxuraan bu ko Yàlla waxee ne jublu foofu. Kon fa la Yàlla jote message bi. Kon yonent bi daan na jot beneen wax yu bokkul alxuraanu karim. Kon Mbàkke Saaxo bu dee alxuraan kese yonent bi doon jot, dèjà alxuraan wedd ko. Ba Yàlla ba mu koy tourné waat da ko jóge Màkkata Mukarrama, dafa ni wa maa ja'alnaa xiblata allati kunta alayha illa lina'lama man yattabi rasula wa mimman yanqalibu ala aqibayhi. Dara warul ma defaloon la penk bi nga nekkoon. Kon Yàlla moo ko jox.
Kon defoon na ko.
Defoon na ko.
Te waxu ko fenn.
Waxu ñëw si alxuraanu karim.
Fal nuwalliyannaka
qiblatan tardaaha mooy voilà. Kon leer na ni ko yonent bi daan na jot beneen message boo xam ni daan na ko exécuté jaamu Yàlla tudd alxuraanu karim.
Mais alxuraan am na aay yoo xam ni dañ leen di abrogé.
Waaw, même bi ñu pare.
Waaw.
Beneen bi mooy guddi gi weeru koor début l'islam ànd ak soxna dafa xaraamoon. Ba am saxaaba yoo xam ne doon ko def, Yàlla daal di wàcce ay ni man de Yàlla xam naa ni am na ci yéen ñuy war seen bopp di ko def, waaye mu ne fal aana baasiruhunna wabtaxu maa kataba allahu lakum.
Wa kulu washrabu hatta
yatabayyana lakum xaytu. Waaw, léegi nag na kenn génnee benn aaya alxuraan boo xam ni Yàlla wax na ni guddi gi weeru koor bu ànd sa soxna. Fan la yonent bi jëlee information boo ko saxaaba yi? Kon Yàlla waxoon na ko avant bu ci jaaru ko alxuraanu karim. Beneen bi mooy.
Ah, moom da doon jot wax yu kay, loolu kay leer na nag. Loolu tax mu nekk yonent.
Léegi nag moom loolu la bañ.
Lan?
Moom kon moo tax may la di ngeen comprendre lu pas-pasu Mbàkke Sakho. Dafa ni Yàlla waxul ak yonent bi alxuraanu karim, lépp lu nekkul ci alxuraan nekkul dëgg. Nee na tabaski du dëgg, koor du dëgg, aji màkk li ñu koy def bokkaale Yàlla mi ngi ci biir, jullee ne wérul, lépp lépp la wax. Asaka du nii, asaka du nii defee, asaka du noonu ni ñuy woo, amul lenn lu ñuy jaamoo Yàlla loo xam Mbàkke Sakho nee noonu la.
Lépp interprétation boppam la boo xam ni moom képp ku jëlu interprétation ne ko ci dëgg. Amul damay la Baqara ba Naasi, amul fenn fu Yàlla wax ni booy julli fii ngay commencé, fii ngay yem. Na génnee benn aaya boo xam ne Yàlla ne ko booy julli mouvement bu ne Allahu bu ngay def existe Alxuraanu Karim. Nee na bu suggee jàpp ay moom subhaana rabbil azim lay wax. Na génnee benn aaya bu ko Yàlla wax, Yàlla waxu ko. Amul benn aaya bu ko wax. Fan la layee aaya bi Yàlla wax ni wa zanna Daawudu annama fatannaahu fastaghfara rabbahu wa xarra raaki'an wa xarra anaab. Léegi dèjà moom lañ njuumte bi Mbàkke Saaxo def foofu le. Yàlla dafa ne Daawuda bi gaa yi ñëwee ci moom tëb dugg ci kër gi mu àtte leen, bi Daawuda wóoreel Yàlla ko nattu, wa xarra raaki'an fastaghfara rabbahu wa xarra raaki'an fa zanna Daawuda annama fatannaahu. Mu ne kon xarra raaki'an la Yàlla wax, fastaghfara rabbahu wa xarra raaki'an. Kon daaw dafa jéggalu rukkoo, kon boo rukkooyee mën ngaa sàbbal Yàlla. Déjà première erreur mooy bu fekkee ne loolu lay layee, mooy Daawuda alayhi salaam fastaghfara rabbahu wa xarra raaki'an. Fekkoon ni raaki'an rukkoo lay tekki, kon Daawuda jéggaloo moo jiitu rukkoom, te Mbàkke Saaxo sàbbala rukkoom moo jiitu sàbbalam. Daawuda dafa jéggalu, Mbàkke Saaxo dafa sàbbal. Te arab, ci langue arab, foo déggee xarra mooy yegg na suuf. Amul fenn fooy dégg xarra fekk waaye yeggu suuf. Léegi nag raaki an boobu moo ko juumloo. Raaki an boobu lu muy tekki moom mooy toroxlu, alxuduu, mooy dafa rot daal li si jotal borom bi subhaanahu wa taala. Léegi nag li ko yóbbee lii mooy ñàkk dégg arab.
Mbacke Sakho ñu ngi koy woo moom tam mu ñëw fii joxe sa version des faits. Lamine Faye, jeune styliste fii ci Médina.
Mal Sénégalais yi rek ni leen moom moomu di Mbacke Sakho.
Oustaz, ciblé nga Mbacke Sakho nag.
Waaw, njëkkewul loolu, li mu njëkke woon dafa woote woon yonent.
Ci ni moom yonent la.
Waaw.
Loolu de mosuma ko dégg moom.
Mu vidéo yaa ngi ci YouTube bi, ñu bari comprendre ñu loolu nag. Moo tax may la fii mu jëm après mën na fa génnaat dugat feneen.
Fan nga koy seenu yow? Foo koy seenu?
Dëgg ma pare rek ba woote woo ne Yàllaa ko tànn imam comme ni mu tànn Ibrahima alayhi salaam. Mu ne lii mu wax nag du wax boppam.
Inni jaa'iluka linnaasi imaama.
Voilà, du wax boppam, dañ ko wax, Yàllaa ko wax loo. Bu kenn dégg weddi. Mu ne ko weddi ëllëg di yooxu ni jub fu ñu ko feggawul. Lii la woote woon ne Yàllaa koy wax yu ci ayin siin xaaf. Li ma xëy waxam la mi ngi ci YouTube bi ko dem di ko fekk. Mu dem ba mu yàgg loolu mu waxoon ne Yàllaa koy wax loo, mu tuna di ko attaqué. Léegi mooy yonent boo xam ne nga révolté wu ci Yàlla mi la yónni woon. Léegi ñaar mooy mën a am, da nga doon sosal Yàlla benn. Loolu moo waxoon ne Yàllaa ko wax, mu tourné attaqué loolu.
Waaye léegi yow da nga jàpp ni que moom dafa wàcc yoon wala dafa wérul?
Léegi déjà de un, nit bu demee ba ñemee suñu borom subhaanahu, Yàlla ma yónni, li may wax da sama waxi bopp. Te lan la Yàlla wax ci loolu? Wa man azlam mimman iftara ala Allahi alkaziba aw xaala uhiya ilayya walam yuha ilayhi shay'un. Yàlla ma dara amul ko dàqa tooñ kuy wax ni kuy sosal Yàlla ay fen, wala muy wax ni Yàlla mooy waxee te Yàlla wax yu ko. Kon ndax ki yegg niveau bii war naa mën a toogaat di jàngal ay doomu aadama ñu mën a bàyyi seen pas-pas di ko topp?
Mais yow tam amuloo preuve ne Yàlla wax yowu ko de.
Même yow.
Ah, moom mu ay waxam la.
Lan mooy wax yu?
Mooy suñ borom déy la.
Déy la.
Waaw.
Yàlla ba mu ne yonent bi wa xaatama nabiyyiina, fa la wax yu jeexee.
Déet.
An nabi mooy ki Yàlla informé.
Waaw.
Yàlla bu ko see informé, kan la informé ti?
Ah, mais suñ borom moom lu ko neex mu def.
Déedéet, non, Yàlla kon Yàlla dafay dellu ginnaaw say waxam.
Non, Yàlla xam nga du nit.
Non, subhanallah. Suñu borom Non, suñu suñu borom subhanahu wa taala moom moo ne yonent Yàlla Muhammad sallam wa xaatama nabiyyiin, yonent bi moo kaste képp ku ñu informé.
Yàlla du nit. Yàlla la boo xam ni moom Mais moom waxul ne man yonent la, waxul ne nabi la, waxu ko, musu ko wax de.
Yàlla moom muy informé.
Waaw, mais mun na la informer.
Lan mooy différence rasul ak nabi?
Non, mun nañ si am dégg-dégg yu bari.
Même ñëw rek, Sunkara.
Waaw.
Yow xam yow li ngay jàppale xam nga ni sax demewul noonu.
Non, man jàppale ma kenn de. Li may wax mooy
Même ñëw rek, amul kenn ku Yàllay informé gannaaw yonent Yàlla Muhammad bi. Yàlla ne yonent bi moo kaste képp ku ñu informé, képp ku ne informé yow Yàlla mi informé gannaaw yonent bi dajaal nga. Beneen bi mooy mu woote woon ni jigéen ju gis mbaax dafay julli, dafay woor, na amul fenn fu ko Yàlla wax. Léegi nag benn mbir lañ lay leeralal, mooy suñu borom subhaanahu wa taala lan la sartal julli: wa in kuntum junuban fattaharu. Boo leen amee janaba ni ngeen laablu, mooy kon ku laabul doo julli. Lan la Yàlla wax ci jigéen ju gis mbaax? Yasalunaka anil mahidi xul huwa azan fa'tazilu nisaa fil mahidi wala taqrabuhunna hatta yatahharna. Bu leen jegee jigéen ñi bu ñu gisee mbaax ba keroog ñuy laab. Kon loo ci déggee mooy ku gis mbaax Laabul.
laabo.
Te Yàlla lu ma ko ci julli? Wa in kuntum junuban Fa taxaru na ngeen laablu. Yàlla mu ne balaa ngaa julli na nga am laab. Jigéen ji gis mbaax, Yàlla mu ne laabul, kon nu mu julle?
Day xaar ba mbaax.
Léegi mooy ñàkk jàngam. Ndegam borom këram bi nga xam ne da koo daganoon, Yàlla mu ne bu ko jege, ndax mama boobu dafa am nu mu mel. Kon nga xam ne am na lu xew. Dèjà mu wane ne waa ji jàngul arab, day analyser tradition française, dem di analyser di wax. Kon suñu borom subhanahu wa taala mënut a wax ni balaa ngaa julli sartu julleem na nga laab. Mu ne jigéen ji Yàlla moo seedeel boppam ni mama bii laabul, kon mënut a julli. Nga ni kooku foo mu julli, ndax déggoo fenn fa Yàlla waxee ne jigéen ji gis mbaax bu mu julli.
Léegi jamonoy yonent sallallahu alayhi wasallam, jigéen ñi bu ñu gisoon mbaax dañ doon julli wala daawuñ?
Daawoon julli.
Ah, loolu kay mooy to. Mais boo déggoo kon oustaz, moom ni muy waxee mooy lépp lu jëm si yonent ak ni mu dundee ak waa këram, loolu du référence.
Moom loolu la wax.
Référence bi daal mooy li alxuraan.
Moom ne yonent bi lantinoor la.
Lantinoor mooy koo xam ne.
Mooy daan Yàlla xul mën a xul, jeex na, amul leneen. Amul droit sax saxaaba yi ñàkk comprendre ñëw mu leeral leen, amul droit boobu, carrément la wax.
Parce que alxuraanan tibyaanan li kulli shay.
Waaw, yonent suñu borom nan lay waxee ne wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim, maa wàccee ci alxuraan ngi nga leeral nii la ma wàccee ci ñoom. Moom xam nga lu mu firee leeral boobu? Feeñal lépp loo xam ne favori yonent bi la, da koy firee feeñal.
Parce que pour moom yonent daal waxal.
Lantinoor la boo xam ne amul leen. Moom nee na après ja alxuraan bi yonent bi amul lu yore ci moom. Subhanallah. Te suñu borom suñu borom waat ci dund yonent Yàlla Muhammad, la amruka innahum la fi sakaratim yahmahun, mooy géñ naa sa dund, mooy wan ni kii dundam yëpp njëriñ la. Yàlla ñëw tagg ko ci jikko wa innaka la ala xuluqin azim. Kooku nga ni amul lenn lu ñu roy ci moom lu dul ay alxuraan bu muy jàngale.
Mais jikko yi nag kenn ko roy si moom.
Déjà ba pare moom la mu waxoon ne yonent bi ñemewu ko def mooy leeral dara, moom la def ci ay vidéo moom.
Mais alxuraan mënoo ko bañ leeral. Mënta ne.
Léegi nag lii mooy problème Mbàkke Sakho. Léegi nag lii lay réeral gaa yi bari ne alxuraan kes la Yàlla toppaloo, te Yàlla dafa confirmé ci biir alxuraanu karim ni jox na yonent bi yeneen yu alxuraanu karim, yonent bi exécuté ko. Ba ñu jógee ca Badar ba ñëw, suñu borom subhanahu wa taala leen fàttali, dafa ni wa istaxul lil muminina alan yakfiyakum an yamiddukum rabbukum bi salaasati alaafin min al malaikati munzalin.
Balaa.
Fàttaliku leen bi leen yonent bi naan xanaa doy leen Yàlla renforcé la 3000 malaaka. Waaye dafa la jëloon information boobu, doo gis alxuraanu karim de. Kon Yàlla waxoon na ko. Bi suñu borom subhanahu wa taala di wax ni walamma raa al muminuuna al ahzaba xaalu haza ma waadana allahu wa rasul.
Wa sadaqa Allah.
Ci ahzab bi jullit ñi gisee ñaari ko lañu lii lañu Yàlla digoon ak yonentam. Léegi fan la Yàlla digoon ci alxuraan? Doo ko alxuraanu karim. Ko yonent bi waxoon ne Yàlla dig na leen nangam. Ko yonent bi Yàlla daan na ko informé, muy informé saxaaba yi sans autant ay wàcc. Kon yonent bi Yàlla moo tax mu ne Yàlla jox na ma alxuraan ak lu mel ni alxuraanu karim.
Maanaam daal moom lépp luy xadis da koy daax.
Moom lépp moom dafa li mu wax mooy yonent bi daal li am mooy aaya day ñoom mu wax jeex na.
Kon moom hadis yi.
Gëmu ci lenn. Nee na dañ koo sos, te bu du woon xadis du ñu xam alxuraanu karim, ndax alxuraan ñaara façon njàngin la am.
Wérul, baaxul. Am na lu mu bon bon juróom-ñaar.
Génn ma benn aaya ba Yàlla xam alxuraan Abi Talib, moom njàng bu muy jàng alxuraanu karim xadis sax mu koy jàng. Léegi boo mabbee yow da nga koy taxawee ci kaw branche di ko branche, kon bis boo mabbee xadis rek alxuraan dootu existé, dootu existé.
Non, alxuraan ak hadis moom ñaar yooyu dañu complémentaire.
Complémentaire. Léegi nag moom dafay no wérul. Léegi nag yow naka ngay yow naka la saxaaba yi la toxalee alxuraanu karim, même saxaaba yi toxal alxuraan ñoo toxal xadis, nga gëm benn weddi benn?
Maanaam daa mel ni rek léeg-léeg boo amee constitution, il faut nga am ay loi. Boo amee loi yooyu tamit, il faut nga am ay décret d'application. Te yooyu yëpp dañuy dugalante. Li am solo rek mooy benn bañ a dàq moroom, mu bañ a contradictoire.
Moo tax attention, génn na feneen fa bees, commencé na attaque alxuraanu karim, nee na njàngin yi am na yu ci wérul, waaye ji pareegul de.
Lan mooy preuve am que am na yu wér?
Nee na noonu njàngin yi la wax, nee na Wars léeg-léeg day juum fee, léeg-léeg Xafs mooy moo am dëgg, léeg Xafs juum fele, Wars moo am dëgg fii. Subhanallah.
Léegi moom ban lay jàngee moom?
Moom plan moom Wars lay jàngale.
Wars lay jàngee.
Te suñu borom si mooy waxam ni inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la hafizun.
Hafizun.
Maa wàcce alxuraan, maa koy sàmm.
Loolu si ban saar la?
Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la hafizun. Yaakaar naa mi ngi ci Ali Imran.
Déedéet, déedéet oustaz.
Mi ngi ci Ali Imran.
Déedéet.
Fam nekk?
Hijr.
Mu ci Hijr, bismillah. Léegi suñu borom wax na loolu, maa wàccee alxuraan, maa koy sàmm. Léegi naka la Yàlla ñàkkee sàmmi alxuraanu karim ba ay doomu aadama dugal ci ay mbir yoo xam bokkuñ?
Ba kay ay alxuraan yoo xam alxuraan bari la. Loolu accusé ko accusé suñu borom subhanahu wa taala la.
Mais accusé Yàlla de, Yàlla si Yàlla musal Oustaz, yow tam sa accusation bi garaaw na.
Amul lenn lu ma ko sosal moom.
Accusé Yàlla.
Yomee la fekkee bëgg nga lu leer. Indi ko fii mu toog, maag toog ñu débat ci julli nga xool.
Waaw, woo nañ ko Mbacke Sakho. Yaa ngi am nga ay numéro am ak yooyu. Yéen mës nga jokkoo ak moom?
Maama débat nañu.
Fan?
RDV.
Ku gagné?
Demal nga seetaan débat bi. Trois questions yi ma ko posé, tontu ci benn. Xam nga la mooy layam? Yàlla moo ne fa zakkir bil quran man yaxaafu waid. Ma ne ko déedéet, gis nga Yàlla waxul falaa tuzakkir illa bil quran. Ma ne ko déggoo luxa. Waaraa ci alxuraan ku ragal jaaj bi, waxul ko bul waar lu alxuraanu karim.
Déedéet.
Mu ne noonu Yàlla moo ne ittabi'u maa unzila ilaykum, mooy toppal alxuraan. May ko déedéet, maa dafay istigraq, dafay labal. Maa unzila mooy lépp lu Yàlla wàccee. Gisoo Yàlla ni walillahi yasjudu maa fi samaawaati wa maa fil ardi.
Lépp.
Mooy jamaadaat yëpp dugg na.
Wér.
Kon bu Yàlla boo waxee maa rek doo ko xasu si alxuraanu karim, yaatu na. Mais ko sa ñàkk déggul langue arabe moo waral loolu.
Te Yàlla suñu borom waasiyun alim. Yàlla dafa yaatu. Yàlla xatul.
Léegi nag moom Waa ji de un, wallahi jàng waxuñ ko ba saboté, jàngul arab, dafay làmbatu.
Moom fu mu jàngee?
Fan la jàngee loolu? Xanaa tradition français.
Jàngul, demul si université.
Ban université la jàngee? Ku déggul lu ko yow grand-mère sax xamoo ko. Xamoo léegi waawul maay yaa waawul aati ba ràññelew ci dara.
Fii Sénégal am na daara ju mu jàngee yoo xam?
Wax dëgg xamu.
Xaafisul Quran la.
Waaw, mokk na alxuraan nag, mi ngi jàng, mi ngi alxuraanu karim. Xam nga mokk alxuraan ak xam alxuraan bokkul, ndax alxuraan dafa am li ñuy wax am uridu bihil xaas, am xaas uridu bihil am, am mutlaq, am muxayyad, ràññeelu ci dara.
Yooyu xamu ko.
Dara la ci xam ci dara. Moom daal day ñëw aay bi direct nii rek. Te nag moom nee na ko tafsir weddi nga Yàlla. Li gën a yéem mooy moom day tafsir, ndax Yàlla bu ne aw laamastumu nisaa, lams mooy lan? Mooy teg loxo, mooy laal. Bu leen tegee loxo jigéen sangu ngeen. Lu tax moom jëlu aay bi direct mu firi ko noonu, mais doo jël teg loxo firi ko sëy? Te moom nee na ko tafsir weddi nga Yàlla. Léegi lan moo tax moom jëlu yox aay bi direct boo tegee loxo mu sangu?
Alxuraan mënoo ko bañ tafsir, mënta ne. Mënta ne, parce que déjà rek yow jamono ji nga nekk mun nga am dégg-dégg boo xam ne bokkul ak keneen beneen jamono bu mu nekkoon. Ba pare suñu borom moom si mbaaxam ak yaatoom mun na déggloo kii loo xam ne déggloowu ko kële. Li am solo rek moom mooy lépp dellu si waat si moom suñu borom.
Léegi nag amul benn point ñun laa wax ñun bi ñuy jaamoo Yàlla si kaw si fii Sénégal wala si mu julli ci àdduna bi yëpp, Mbàkke sax xam ne baax na, lépp nee na baaxul.
Moom rek moom moo yor bu baax.
Bi maanaam voilà, baaxul. Te nag baax bi yëpp bu ne demal si alxuraan, mooy boo demee moom gis na ma ngay gis moom, boo gisee loolu lu mu gis baaxul.
Léegi yow mi jot ngaa débat ak moom, yaa ngi numéro am ak yooyu?
Non, Yoruma numéro am, yoruma numéro am.
Ça ñu woo ko. Waaw, bés boo ko amee rek comme ça ñu woo ko.
Mais jàpp naa ne numéro am du war a jafe.
Waaw, comme ça ñu woo ko fii tamit mu ñëw, yow tam nga ñëw bu bés booboo ñu xool.
Gëw na gëw ma ni moom dana ñëw.
Su xamee yaa ngi fi.
Bi te waxtaan suñu débat mu daw.
Oustaz, yaa ngi koy def wàllu mbëri de.
Mais Kon moom du sunnit.
Ah.
Moom du sunnit parce que gëmul sunna. Lan la, chia la?
Du chia.
Du sunnit, du chia.
Xuraan yoon la.
Xuraan yoon.
Waaw.
Maanaam daal ñi ñuy woowee les coranistes si français. Lu dul alxuraan ñoom duñ ko wax. Mais loolu moom mënul nekk si diine l'islam. Non, loolu mënul nekk. Parce que yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom, bon, boo nee daax nga xadis yi, loolu doo ko mën a gëm. Mais yonent dafa ñëwoon pour dundal alxuraan, pour wane alxuraan nan lañ koy jëfee tamit. Loolu tamit si mission am la bokkoon. Mission am lu bari la woon.
Xam nga saxaaba yi, gis nga tax mu doy waar. Yàlla wàccee na benn aaya: wallazina amanu walam yulbisu imaanahum bi zulmin.
Zulm.
Saxaaba yi dañoo jaaxle.
Waaw.
Ndax zulm la Yàlla wax. Zulm ci grammaire nakira la, mooy bépp façon tooñ.
Mooy tooñ.
Yàlla mooy ñi nga xam ne jaxasewuñ seen gëm Yàlla ak tooñ, ñooñu du ñu mucc. Léegi saxaaba yi ñoo jaaxle, dañoo daw ñëw ci moom ni bu dee lii ana kan. Waaw.
Maanaam daal ñi ñuy woowee les coranistes si français. Lu dul alxuraan ñoom duñ ko wax. Mais loolu moom mënul nekk si diine l'islam. Non, loolu mënul nekk. Parce que yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom, bon, boo nee daax nga xadis yi, loolu doo ko mën a gëm. Mais yonent dafa ñëwoon pour dundal alxuraan, pour wane alxuraan nan lañ koy jëfee tamit. Loolu tamit si mission am la bokkoon. Mission am lu bari la woon.
Xam nga saxaaba yi, gis nga tax mu doy waar. Yàlla wàccee na benn aaya: wallazina amanu walam yulbisu imaanahum bi zulmin.
Zulm.
Saxaaba yi dañoo jaaxle.
Waaw.
Ndax zulm la Yàlla wax. Zulm ci grammaire nakira la, mooy bépp façon tooñ.
Mooy tooñ.
Yàlla mooy ñi nga xam ne jaxasewuñ seen gëm Yàlla ak tooñ, ñooñu du ñu mucc. Léegi saxaaba yi ñoo jaaxle, Dañoo daw ñëw ci moom ni bu dee lii, ana kan ci muy mucc? Yonent bi ni ko déedéet, nekkul li ngeen foog.
Zulm moom mooy bokkaale.
Voilà, zulm boobu mooy la Luqmaan waxoon doomam ba: yaa bunayya laa tusrik billah inna shirka la zulmun azim.
Surtout Luqmaan.
Voilà.
Mooy
bul bokkaale Yàlla, bul tooñ, ndax tooñ bokkaale bu rëy la. Kon nga xam ne yonent bi, gars yi doon jàq di dem, muy ñuy dellu ci moom.
Ah, mais boo deful loolu yonent bi kon.
Léegi nag moom problème mooy ne effacé yonent moom, samp boppam moom. Lépp lu mu la yonent bi mënu ko, moom muy def ay vidéo di ko leeral moom.
Loolu moom, yow Oustaz, foo jàngee?
Fii Sénégal laa jàngee.
Ban daara?
Waaw, daara ba jaar bëri na, bëri na wax dëgg Yàlla.
Waaw, nga jaar say daara daara. Am nga lijaasa wala da nga def rek?
Waaw, am naa ay lijaasa.
Ban lijaasa nga am?
Dañ bàyyi noonu rek, am naa ay lijaasa.
Est-ce que jàngee nga alxuraan noo xam ni saar bu nekk di nga xam ñaata aaya la am?
Waaw, xam nga loolu moom, loolu beneen étape la. Dina am ma ci xam yi maam yoo xam ne moom wax dëgg numéro ay yi mën na may réer. Waaye wax dëgg Yàlla.
Nombre aaya, par exemple suratul Hijr, ñaata aaya la am?
Non, xam nga loolu beneen effort la boo xam ne nit da koy def.
Waaw, loolu Xam nga saa su ne dama koy wax oustaz léegi ñu laaj la loolu, ma laaj loolu benn oustaz.
bokkul ak jàng nii quoi.
Muy kii non, yow Tunkara, loolu du xam-xam. Ma ni non, yow dafa am loo comprendre. Yow nii nga jàngee, mais man jàngee ma noonu. Yow am na loo xam soo ma ko laajee man du ma ko xam, mais am na loo xam man su ma ko laajee man dama bi may jàng dama jàngaale saar yi, jàngale aaya yi, man dama ko jàng. Mais yow
Xam nga tey jii am na ñoo xam ne mën nañ la wax sax nombre masque yi nekk seen xol.
Waaw.
Wala nombre xaraf yi.
Dañ ko jàng.
Voilà, mu
Donc lii bu yow boo ko jàngul amee maanaam du gàcce nga ni lii jànguma ko, loolu du problème. Surtout xëj rek moo am 99 aaya si alxuraan, 99, mooy suraat numéro 15. Xam nga loolu man noonu laa jàngee, mais keneen neneen la jàngee. Tey soo ma laajee xisib numéro 18, xaw ma ko, mais dama la naan xaw ma ko.
Xam nga Xam nga li gën a yéem mooy même alxuraan ba ci xisib yi nga xam ne 60 xisib la.
Oustaz Aba Diop.
Doo génne benn ay alxuraan bu la 60 xisib la. Yooyu yëpp ci jàmbaaru saxaabatu kiram la.
Loolu wér
te moom ci lay sukkandiku pourtant di jàmm di jàng.
Ah, loolu Loolu wér la.
te mi ngi ko weddi.